Nit koo xam te ni nit ku bëgg doomu aadama la, nit ku bëgg nit ku am ambition la. Ndax bi ma waxtaanee ak moom sànq, li ma wax rek dafa daw sama yaram, te loolu nit ku baax rek moo koy def. Damay bàyyi nag mu nuyoo mbokki internet yi, muy maître. Maître, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi leen ñuy ziar, di sant Serigne Touba bu wér, di baale ñëpp àq ci weeru koor gi ñu nekk, di ñaan Sénégal jàmm, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal Sénégal coupe du monde bii mu jëm, suñu borom may ko si ndam ba mu ñëw Sénégal, di ñaanal mbër mi nga xam mooy sama mbër di Caat bu Waalo, am ci moom yaakaar ak yéene roi des arènes bii nga xam ne gars yi ñu ngi koy xëccoo si kaw entre Modou Lo, ñoom Balla Gaye, ñoom Eumeu Sène, Caat ñëw foqatu seen loxo indi ko biir Géejawaay. Loolu la ñuy ñaan, ci loolu la ñuy nuyoo.
Est-ce que maître, loolu dina yomb?
Loolu ndox mi yomb mooy jom moo koy maye ak fulla ak ñaan waajur, parce que Caat dafa neex nekk xale boo xam dafa neex a jàppale, parce que xale soo amee ambition ba pare fonk ay waajuram, chaque jour benn baat ngay dégg mu wax mooy balay ma am lu ma neex, mère toog si kaw naan xale yi lu ñu def si suuf. Te loolu xale su amee ambition boobu, yow loo ko def rek doyul. Moo tax dañ koy gën a ñaax, te lu tax ñu gën ko fonk tamit loolu si la bokk. Deuxième bi mooy ay nitu démbam, foo ko fekk ñoom ñoo àndal démb barki dem, ñoo lay àndal ba tey. Troisième bi mooy xale yu ndaw yi nga xam ne Sëñ Saliou daa am lu mu si def. Caat jël xale yi def leen ay wétalam. Moo tax yomb na si moom, parce que am na ngëm-ngëm, am na pas-pas bi ci, am na ngëm-ngëm bi ci, gëm naa ne lu koy maye ak la koy joxe Caat mi ngi si yoon bi, te tant que wàcc ko, gëm naa ne dina tege si loxoom incha allah.
Mais lan moo la gën a marqué ci Caat bu Waalo? Loo gën a marqué ci moom?
Lu ma gën a marqué si Caat bu Waalo mooy jom. Dafa nekk dëkk zone boo xam ne dafa doyoon waar, ñoom agresseur dañ fa doon nekk, ñii di tux, ñii di naan, ñii di sàcc. Caat ñëw fexe ba loolu dañ fa ñëw rassemblé ñëpp. Képp koo ku ma gis nga nekkoon naka su dul noonu, Caat fexe na ba xëcc la boole ci staffam di la yedd ba la nga nekkoon nga bàyyi ko. Loolu bokk na ci lu ma gën a marqué si moom, surtout nga nekk xale, ngay wàññi say moroom. Loolu dafa nekk geste boo xam ne su ko xale defee day nekk loo xam ne da lay marqué sa àdduna, ci loo xam ne nga gis ci koo xam ne xale la.
Mais li ma gën a tiital ci moom, ki mu laaj muy Tidiane Faye le professeur. Nee na Tidiane Faye université la, moom professeur la. Te lan ngay wax ci combat boobu?
Xam nga Tidiane Faye dana professeur la. Tey moo Caat dañoo daje université. Tidiane Faye di master 1, Caat jéggi ko jëm master 2, ne d'accord na pour nañu pour bëri ak Tidiane Faye. Tidiane Faye nit ñi fàtte woon nañ ko parce que arrêté woon na bëri. Gaston moo ko dellu si. C'est su ñëwee na def kon comme lu Boy Sey defoon, ñëw mayoon ko sens, may ñoom si ta sens, na ñëw jox Caat bu Waalo. Caat bu Waalo dafa baax rek laaj ci Tidiane Faye. Am na fa ay adversaire am ku mel ne Lay Gote, ku mel ne Ambulance bu Thiès, adversaire am la. Ndiaye Tine moom moo war a jël si revanche ñagas, parce que ñagas moo topp si Tapha Tine. Tey su ko Caat laajee, dafa bëgg a tàllal loxo Ndiaye Tine yëkkati ko, parce que dafa ne dafa moom moo waroon ñëw imposer ñagas ne ko damay dem la jël la revanche. Te su ko Caat laajee bu nekk lu jaadu. Combat am at ma jël combat du ko dàq, ma Caat bu Yoff combat du ko dàq. Bëri na fi ay mbër ñoo xam ne ay kenn. Tey soo diggee mën a ambulance bu Thiès, Caat Boy Bambara da ko daan, Caat Boy Bambara da ko daan. Ci Caat Boy Bambara at Caat bu Waalo combat du ko dàq. Mais ambulance su ñëwee mën nañ ko may sens, mais combat bu ñu gën a soxla muy combat jànk.
Ñun yéen ak Ndiaye Tine.
Bëgguñu combat boo xam ne kii mënul bëri, dañoo bëgg koo xam ne day ñëw wane bëri, ñoo xam ne fii làmb moo fi taxaw. Ca Caat mbërëntaan la, képp kuy ut mbër du ut mbërëntaan, su ñëwee si Caat da ngay dëpp. Wane ko rek ci arène bi, mais mi ko wane si àll bi, di ko wane feneen at feneen. Kon moom at Ndiaye Tine, promoteur bu am sens ba tëgg ko, di nga tëgg combat boo xam ne dàq si année bi. Waaw, lu si des mooy fu mu teg tànkam bu mu ko bàyyi, fonk entraînement, gëm boppam, am ambition, xam fan lay teg si tànkam. Ci gëm naa mi ngi si dynamique boobu, parce que borom baax la, ci am na ngëm-ngëm, ci am naa si yaakaar si moom.
Mu nekk tamit mbër moo xam te ni mbër mu am coow la ci wàllu làmb, te ko bi mu dëkk benn baat bi ngay faral di dégg mooy Caat bu Waalo dafa yaru, Caat bu Waalo dafa teey, Caat bu Waalo boolewut dara ki wax. Mu gis mu joxaat Grand am muy kenn Alioune Seye, lu muy wax moom lay jiital. En tant que maître ngay gis muy defaat loolu, di delloowaat cër boobu noonu, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, donc balaa may tontu si loolu sax, tey soo gisee tey Thiat ñu gën ko mën a jàppale, dafa am ko xam moo ñu dooleel. Ku ñu dooleel mooy maître Abdou Dialy Kane, nga xam ne man si cabinet am laa nekk, mu nekk suñu patron ñun ñëpp. Moom dañoo dooleel ci lu bëree bëri ci Thiat bu Waalo, ñoom Alioune Seye. Su heure bu amee combat, day mel ne moom am combat, parce que maître Abdou Dialy Kane waalo waalo la. Tey soo ma laaj si Alioune Seye, naa sawar a tontu. Alioune Seye dafa nekk nit koo xam ne ku ko yëgal mu ñëw, ku ko yëgalu mu ñëw, kenn mësul dégg Alioune Seye si coow. Alioune Seye lu mu xam mooy encadré waa Waalo, mais du waa Waalo rek, waa Guédiawaye yëpp. 100% Guédiawaye da see dox rôle bu am solo, rôle bu am solo. Te yorote googu nga xam moom moo nekk ci Alioune Seye, moom moo nekk si Thiat bu Waalo. Ba dañuy wax ne wan ma ku la yar, ma wax la sa jikko. Tey Alioune Seye, ku ko xam yarute lañ ko xamee. Bañ na ko soo amee combat naa ko sa waay, il faut nga wane caay-caay mbër nag, mais soo ñëwee di raay raay yoo amul njëriñ. Il faut nga commencé di dóor, ñoo xam ne yow mii du bëri rek nga mën. Moo tax loolu mooy indi ñaar combat muy dóor, te bokk naa ñu koy ñaax si loolu. Te yote googu moom nekk si Thiat bu Waalo. Thiat bu Waalo foo ko fekk mu ngi nekk ñoom Ndongo, ñoom Njaga, ñoom Jules Ba, ñoom lay toogal, ñoom la ëpp la ñuy toogal. Mi ngi si daara yi, ku xewle Thiat Waalo dañoo jàppale la, nga woo ko nga bañ ko woo, parce que dinay soo amee combat, gis na kilifa yi ni ñuy jógee, mais ay ndaw ñi di maire yi di gox ba mu dëkk, ñëpp dañuy jóg di ko soutenir, di ko jàppale. Tey su ñoom suñu xewlee, Thiat du xaar ñoom ñu woo ko, moom mooy jugal boppam, sol ay dalam dem.
Gis naa ay maire yu màgget man ci open press am, ñëpp ñëw, ay maire yu màgget.
Parce que loolu moom moo ko liggéey, fu mu bokk la nag. Tey soo bokkee ci waa kër Serigne Saliou Mbacke, ñi lay woowee Serigne Abdou Lahad, loolu saa ëmbul tuuf sa loolu lu mu tekki bari na. Mooy ku xam Serigne Abdou Lahad, xam Serigne Saliou, xam Serigne Souhaïbou, nga xam ne seen ñaari waajur yi ñoo bokk ndey at baay, mi soxna Mariama, soxna Fatou Jaxate, ci ñu sokk ko si waa kër Serigne Touba. Thiat su bokkee foofu mënul def lu dul nii mu mel rek. Moo tax mu am yarute, am dal. Moo tax lépp lu muy séentu, man am naa yaakaar si, am naa yaqin ne dina su ko gëmee da koy jot. Tey tollatun fu muy laajee mbër, mbëri ñoo war ñëw di ko laaj. Mais li ñuy lancé tey mooy promoteur yi yu dëkk Géejawaay, ku mel na Aziz Ndiaye, na gestu waa Géejawaay, parce que Géejawaay la dëkk, na gestu mbëru Géejawaay. Tey Gaston Mbengue dëkkul Géejawaay, mais mi ngi ñëw di jàppale mbëru Géejawaay. Aziz Ndiaye am na Zador, am na yenn di sponsorisé mbër yu bëri, mais moom war na dox ci ku mel ne Thiatou Walo, waru toog di def ay année blanche. Ku mel ne Alioune Seye waru toog di def ay année blanche. Tey ku mel ne Sa Thiès, te Aziz Ndiaye waroon na bokk ku ko njëkk a dox. Tey démb la jël avance, la ko Gaston Mbengue jox avance, ñu ngi ko wutal adversaire, moom Reug Reug wala moom as de Eumeu Sène. Tey nañ ñu utalee Sa Thiès. Thiatou Walo am na rêve pour dimbali ay waajuram. Fekkee ne ñoom dañoo bëgg a jàppale jeunesse bi pour ñoo am liggéey, yooyu làmb ji mi ngi fi, parce que benn mbër boo gis dundal na mbër yu bari, benn mbër boo gis dundal na mbër yu bari. Moo tax may lancé ci côté boobu ñoom Aziz Ndiaye nañ gestu surtout waa écurie Waalo, surtout waa écurie Balla Gaye ak Mor Faram, parce que ñooñu am na si ñoom yaakaar ci ñoom ñoo leen war teg loxo ñoom ñu kii. Loolu daal lay am lu may kii ci lu may ñaaxatam waa CNG, nañu bàyyi xel bu baax si mbër yu ndaw yi. Mbër mu ndaw bu dimbali yaa waajuram, soo ko daggee jël alalam ñëm dugal ko fële, tey su kër ga taalul añ togg ñëw kii si ñoom yaa leen ko yóbbee. Waaw, parce que la nekk si Eumeu Sène nekk si Thiat bu Waalo, la nekk si Balla Gaye nekk si Thiat bu Waalo, parce que ñi ay centaine de millions la ñuy fay, te li ñuy fay mbër yi bëgguñ sax tudd doog fi di ko tudd. Mbër mun na ngemb nga yaakaar ay millions ngay fay, fekk ay 200 wala 300 mille nga koy fay, te loolu amul njëriñ. Boobaa loo moo tax ñun ñuy jàppale si mbër yi. Léegi la loolu la lay lancé waa CNG, ñu bàyyi xel bu baax a baax ci loolu. Ba pare lu mu wax tamit comme VAR xew na, ñu créé VAR ci biir arène bi. Su mbër daane contesté, avant ñu arbitre di consulté wu, na dem xool VAR, xool kan moo daan. Fekkee ne jël amul, ñu dellu si waat leen. Loolu mooy bokk lu muy defar laam. Ba pare PPV bi nga xam ne dañ koy def tamit, loolu il faut ñu ñaax si, parce que loolu de bokk na si leeray laam. Des fois lamb dina am, kenn xam ne lamb am na. Lamb Eumeu Sène, ñu bëri xamu ne lamb am na, parce que PPV moom moo koy rey. Lamb doon xew, stade fees del, kër yi fees del, dañ doon filmer mbër jógee këram ba stade, ambiance boobu ñëpp daw topp leen, loolu moo doon feesal lamb. Mais tey fekkee ne PPV dafa am, yow soo demee di filmer en tant que site ne xaaral ma dem topp Thiat bu Waalo, léegi ku mel ne Gaston wala kenn ñëw naan da lay attaqué, da lay dagg, da lay kii wala bokk si ay kii yoom si, loolu amul njëriñ, parce que yéen ñëpp yéen a bokk ndey, yéen a bokk bàyyi. Nit ñi da ngeen yaatal rek, mbir nen la rek.
Kenn du ko omelette, da nga koy def mayonnaise, ku ne cap sa loxo. Parce que loolu il faut lu may lancer Gaston Mbengue la, loolu il faut mu bàyyi si xel bu baax a baax. Xam na ay ndaw ngeen, ci ay ndaw tam dañ leen jàppale bu baax a baax, accompagner leen. Su ko defee xàlli leen lu Youssou Ndour amee télé, bu ngeen amee télé, ngeen dem ba am télé yooyu, gars yi ñëw di leen seet si, ngeen mën découvrir ay émission. Loolu bokk na ci loo xam dama koy ñaax si côté Gaston Mbengue, di ko ñaax si côté kii bi. Lu si des mooy sama mbër bi Caat bu Waalo, nekk nañu bàyyi xel, Caat mi ngi ñëw, dafa dank na ko fañam di xaar nag benn mbër moo am fit pour ñëw dëkku ko. Mbër yi fii dañuy wax ne entraînement am naa doole, mais doo kenn amul fit ñëw jël bi Caat bu Waalo. Ku bëgg mbër, bëgg a bëree, ne mbërëntaan nga soxla ba mbër mu bëri coow, nga xam ne waa gi waay ñëpp a ngi si ginnaawam, soo ñëwee si Caat bu Waalo di nga xam ne ndaanaan moom moo fa nekk. Gars yi nañ ko gestu. Njaay Tine ñu ngi lay xaar, Tidiane Faye ñu ngi lay xaar, yeneen mbër yi nga xam ne yeneen ngi taxaw ñu lay xaar. Tey Moussa Ndoye ma nga fële, pourquoi pas Caat Waalo ak Garga numéro 2, combat du ko dàq.
Combat moom Mama Lamine.
Waaw, mais Caat bu Waalo tey moom ak mbër bi nekk kii Kayar, lu mu tudd, Jam Teeri.
Ceeri.
Combat du ko dàq, ay ndaama lañ, soo leen boole li ngis combat bu neex. Dafa nekk combat yoo xam ne moom la mooy rêve amateur, loolu lañ soxla, loolu lañ soxla. Loolu daal lu ñuy ñaan mooy comme émission mi ngi jeex, Yàlla nag suñu Borom defal jàmm, defal ko tawfeex. Di santam Roqe mi nga xam ne suñu soxna, nga xam ne moom moo Caat Waalo ay waay lañ, ay xarit lañ, moom da koy toppatoo si lu bare bari, Caat tamit da koy toppatoo, ay complice ñoom ñaar tamit. Waaw, di ñaan daal jàmm yàgg, réew ma am jàmm. Jàpp ne Caat Waalo, écurie Waalo, ñoom ñooy Sénégal, coupe du monde lañ jëm ci, gëm nañ ne roi bi incha Allah day dugg biir Guédiawaye, waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a doon bàyyi xel sunu seen bi di Fekke TV. Gis ngeen ko, Caat bu Waalo la woon, moom lañ seet si woon, muy champion, nekk xale boo xam te ni nee naa leen jàmbaaram ak jomam ak fulaam ak faydaam ak faydaam. Caat, loo wax?
Maa ngi sant Mbaye Gueye, te say bari la ma may. Mbaye Gueye, dama koy sant bu baax. Mbaye Gueye, c'est bari la ma may.
Waaw, gis ngeen ko, cant mbër la nag, moo tax yëfi mbër la moom, day toog ba kii xalaataat ñu koy jàppale, ndax làmb moom yaakaar naa ne dafa metti. Mais ñi ngi bëgge ñëpp, di sant ñëpp.
Ngañ Bey la grand marabout, Ngañ Bey.
Gis ngeen ko ba tey, yëfi mbër la.
Ngañ Bey la grand marabout.
Ba pare dañuy lancé tamit di wax ku mel ne Isaaxa, mooy maire commune Pikine Est. Di wax tamit Modou Gueye, di wax Fat Sow nga xam mooy premier adjoint au maire bu Pikine Est. Di leen lancé ay Omar Sow nga xam ne adjoint au maire la Djiddah Thiaroye Kaw, nga xam ne.